الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
من ظن غير الله يغني أو يضر،
فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر، فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر، فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن، ليس من البلدان والسودان. الضر والنفع من الجبار، ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأعداء والأحباب.
أول ما ابتدى به
القديم، تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدى به الخديم، تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدى به الخديم، تعلق بمن له تقديم. وزار الخدمة عام جيش.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyoo tey siyaare, di jégalu bu baax a baax mbokki taalibe yi. Mu mel ne yéen a ngi gis waa collation, ñoo ngi nekk nii ci liggéey bi ci diirub 2 fan, ci ndigal li nga xam ne Serigne Mouhamadul Mountakha daf ko joxe ci ñu liggéeyal ko ci xasida yi, santale ko Serigne Touba. Boobaak léegi tey la na am 2 jours wala 3 ñoo ngi nekk ci kër Serigne Touba gi nii. Ba fi mu ne nii yaa ngi gis soxna yi ñu ngi nii, 2 fan a ngi nii parce que nelawul. Démb lan tàmbali ci waxtu wi 2 heures, tàngal ndox def ci bërigo yi di segg ba 2 heures du matin ñu segg. Bi ñu seggee ñoo ngi tàmbalee di sukar. Fajar gi bi ñu tàmbalee sukar ñoo ngi xëy, soxna yi ñu ngi sol. Am nañ bisaab bu xonk ak citron bi moo nekk na le, am nañ bisaab bu weex moom it moo nekk na le. Waaye mboolem ci taxawaayu Serigne Cheikhouna Mbacké mi ñu Serigne bi booleel ak Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou, waaye di suñu jëwriñ ci kër Serigne Amsatou. Mu mel ne kon liggéey bi boobaak léegi ñu ngi si ànd ak soxna yi, waaye ñu ngi si ànd ak góor yàlla yi. Ku mel ne Serigne Abdou Lahad Bane moo nekk nii. Waaw, nee nañ ko doon leeral léegi. Kon ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ Serigne Abdou Lahad Bane ci liggéey bi, liggéeyu collation bi bun bi ñuy liggéeyal Serigne bi ci woote gi mu wootee ñu jàng xasida santale ko ci Serigne bi. Mu kon ñoo ngi fekk ak suñu loxo càmmoñ ñu Serigne Abdou Lahad Bane ñu ko doon laaj. Serigne Abdou Lahad, dañoo gis liggéey bi bari lool, butéeli bari si bu citron ak ngeen am bisaab bu weex, bisaab bu xonk, ak liggéey bi ni mu selle ak ni mu gaawee ak mbooloo mi ni mu néewee. Ñu leen doon laaj loolu lan moo ko waral ak ban xarañte ngeen ci def ba sëriñ bi dimbali leen ba loolu ngeen ak ci fii tey.
Asalaamaaleykum. Waaw, dañuy santaat Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam si moom moo jëwriñ liggéey bi yëpp, xam moom dëgg-dëgg yëf yi moom moo ko yor. Serigne Cheikhouna moom lañuy njëkk la ñuy gërëm ba pare door a jublu si li nga xam ne mooy leeral liggéey bi, ndax liggéey bi moom koo xool xam ne am mbooloo mi nosolo moo xam si nii mooy Xidmatul Xadim ak moom moo dem yor wàllum Hizbut Tarqiyyah, ñoo ngi fi Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss ak yeneen daara yu bari yu nekk si Touba yoo xam ne dañoo ñëw jokk si liggéey bi. Ak kenn ku si nekk nag pas-pas bi nga xam si nii bis bi ñu woote da ngaa jàpp ni sa bis la boo xam si nii yow la nga koy defal, ndax da ngaa nekkoon si xasida yi, ndax ñun ñii ñëpp xasida yi suñu métier, di suñu yitte, di suñu dund. Kon buñ ñu woowee ni neen te wéetoon nañ ci lool, Kon bu ñu woowee ne kaay leen ñu jàng xasida, kaay ñu liggéeyal xasida, kon ñun moom kenn waruñu see ëppale, kenn waruñu see man, kenn waruñu see gën a, ndax bis bi ne jaar na fi, bisu xam-xam jaar na fi, bisu alxuraan wax na fi jaar na fi, bisu waxtaan jaar na fi, waaye bisu xasida nag moom ñoo ngi ko fi door a dégg gule tey si jumaay Tuubaa ji. Moo tax liggéey bi mbégte mi ngi si àndal mooy kenn koy sant ni mbégte mi ngi si am. Ñoom mbégte, ñun mbégteem la ñu roof rek, kàttanam la ñu roof. Moo tax ñu am pas-pas boo xam ne si tey nelaw moom bokk suñu programme, ndax liñ ja li dëgg-dëgg programme bi nga xam moom lañ def mooy xool di liggéey liggéey fexe ba murit Sëñ Tuubaa ak gan yi nga xam ne dañuy ñëw dikk di fas yéene jàng si xasida, ku toog di jàng xasida, kenn ku ne fi nga fekk fi nga toog ñu fekk la sa berneel la berne yoo xam si sa xol dana sedd, sa xel dana dal.
Ñaata temps ngeen def ci liggéey bi ak ñaata fan ngeen toog ñàkk nelaw ngir liggéey bi mën a jaar yoon ba ku ngeen ko jox bu ko jëfandikoo xam ne ñii kat liñ leen jox dañ cey jël seen temps bépp def ko ci ngir jëmmi sëriñ bi?
Waaw, loolu moom yomb naa xam, ndax boo xoolee depuis 3 fan si ginnaaw ak tey jii ñoo ngi si, ndax fii la ñuy nekk si kër Sëñ Tuubaa gi. Daanaka buñ fi jógee 1 heure de matin day jot wala 2 heures, te ku ne xam na ni 7 heures pile ñu yeeyaat la ñu la jóge ñëw leen, ñu dajewaat duggaat si dëkk bi di dajale bagage, dajale bagage mi rek parce que jël na 2 fan. Kon diggante liggéey bi nag nga xam si démb si suba lañ ko tàmbali woon ba tey jii nii ñu ngi nii nekk si, gis nga bërigo yeeg ba tey ñu ngi liggéey pareegut, ndax biteel yi jeex nii sol na lu tolloog ay 50,000 biteel, ay téeméer téeméer bi junni junni biteel sol nañ ko, te teewul liggéey bi gis nga mi ngi nii ñëpp taxaw.
Kon sëñ Fallou, yaa ngi dégg sëñ Abdou Lahad ni mu leerale liggéey bi. Kon mel danoo fekkee suñu loxo ndeyjoor sëñ suñu xalifa, waaye doon sunu baay sëñ Ahmad Dam. Benn question lan ko laaj ci liggéey bi ak gisinam lu mu doon moom.
Jërëjëf sëñ Adama, ñoo ngi lay siyaar bu baax. Waaw, murid yi moom li ñu jël seen pësteef yëpp fëx jëm ci borom Tuuba. Man dama jàngat gi ma ci am mooy danoo yeewu, ndax ku yeewu ci borom Tuuba, ku yeewu ci borom Tuuba ku ci ne te mu dimbale la ci boppam te nga jël sa yitte yëpp def ko ci moom, la lay jariñ ci moom moo la koy nàmbatal. Moo tax murid yi ngay gis nii fëx gii ñu wuyu ji nii, buñ bëggoon a bañ sax duñ ko mën, ndax sëriñ bee leen ko tànnal ci dox ci ndigal. Loolu nag sëriñ Muntaxa woote bi mu woote, bu woote woon sax ci leneen, benn murit waratu daam jenn yitte jurut wuy ji ko. Bu doon xasida rek la te woote wu ko, jenn murit dootut am jenn yitte jurut daw jëm ci lool. Waaye daal làmboo ndigal ba noppi jëm ca la gën ca la ñuy digle, te mooy xasida Sëriñ Muntaxa digal ñu ca loolee. Loolee nag moo waral kenn amatu ci sago, ndax Sëriñ Tuubaa nee na li baax lépp ci sama xasida yi la nekk. La gën fa mu gënee la ko gën a lépp ci biir xasida yi lañ ko dencee, ndax wa xayra xayraatin la day ka doqirat la wax. Kon day mel ni lépp luy njariñ mi ngi ci biir xasida yi. Sëriñ Muntaxa woote loolu ba noppi soññee ci. Kon loolee murit bu ca des tamit damay jàpp ne kon am na dikku des sa digganteeg sëriñ bi, ndax day mel ne sëriñ bi daa waxoon ne maam Cheikh Ibra daa waxoon ne Baye Fall kat du dara looy moom, du dara lu lay moom. Bu sëriñ bi xasee bëgg amut li des sa poos, amatoo ci jenn yitte, sëñ bee ko moom, amatoo looy moom. Bu sëñ bi wootee amut jenn yitte ju la war a tënkati, ndax bu boobaa la la tënk, bu boobaa moo lay far moom. Te nee na ak murit dëgg mooy bàyyandiku, luñ la digal nga def ko, luñ la sant nga def ko, loo am jox sëriñ bi. Kon loolu laa jàpp ne mooy yitte ji nga xam ne moo tax sëriñ yi murit yi bàyyi seen lépp ngir ñëw ci seen.
Waaye daa am lu ñu jaaxal, ñu ne lan la ko laaj mooy mbooloo mi li muy bari bari du benn daayira, dafay ay daayira yu fasantikoo. Waaye liñ ci jàngat ci mbooloo mi mooy day mel ne ñoom boo leen gisee ñoo bokk ndey bokk baay, bis bu yàlla sàkk dañu gis, te am na ñoo xam ne ñu ngi soog a gisee, waaye ku ñëw ci mbooloo mi te leeral na ko mënoo ko xam. Ñu bëgg a xam loolu lan moo waral loolu.
Loolu day wan ne ab murit fu mu mën a ne, kër gu mën a jébbalu, branche ba mu jàppi mooy borom Tuuba. Kër sëñ diw sàngam bu woote woon, bokkoo ca kër ga nga dem wuy ji, bu boobaa gan nga fa, fañ lay yem loo ngay yem, lañ lay liggéey loo ngay def. Waaye ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moo woote, Sëñ Tuubaa woote, branche bu ci nekk amatul kër diw sàngam, ñëppay wuy si benn datt ga lañ dellu, te mooy borom Tuubaa, te mooy ki fi nekkal muy Cheikh Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Amiin. Dañu laaj sëñ Cheikh naa rek ne ko nu mu jàngatee liggéey bi ak murid yi booba léegi, ndax mi ngi ñëw di xool murid yi di jël addiyam di ko ci def ak lu ne ak lu ne. Kon mu mel ne moom am na lu mu ci jàng, waaye am na lu mu ci yëg, di am na leen lu mu ci yëgaat digganteem ak sëñ Tuubaa. Kon sëñ Cheikh naa, liggéey bi fan la la toll ak fan la la jëlee ak fi sa diggante ak sëñ Tuubaa, lan nga jàngataat ci liggéey ak liggéey bi?
Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall Lambaye Mouridine. Baye Adama, liggéey bi maanaam ñëpp a war a sant, waaye nun noo ci raw, ndax ci li ñu sëñ Muntaxa woo Muy xaside yi nga xam ne day dëppoog la sëñ Mbay Jaxate doon wax naan yësam Bàmba mi moo gën yësam Yàlla mee, nga xam ne maanaam sëñ bi danoo bëgg a yësamal, danoo bëgg a gësamalal sëñ Tuubaa.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي.